Agression yi nga xam ne moom lañ tëjee woon vendredi bi passé.
Waaw.
Mais waa Nabil Choucair Feu rouge yi de fenn tàkkul.
Feu rouge réew mi lu tax tàkkatuñu?
Benn feu rouge ñëpp a ni kamaj.
Ah.
Feu rouge yi ci dëkk bi.
Dafa am dérèglement.
Xaw ma ko yor feu rouge yi daal.
Ah.
Nañ ko xamal ni dina jóg.
Dakar yi tàkkatuñ de.
Waaw, feu rouge mi
Benn feu tàkkatu.
Sa loxo ngay génne di ñaan.
Benn tàkkul. Waaw, di ñaan.
Léegi yëf yi doonatul code de la route de code de la main la.
Waaw.
Code de la main.
Waaw, feu rouge yi benn tàkkul te loolu day yokk embouteillage bi yokk te.
Te alkaati yi dañoo dem julli ji, ñëwaguñu ba tey.
Voilà, am na ñu julli ji, am na ñu fi ñëw. Non, effectif am na fi nag boo xam ne ñi mu njaay. Gis nga Nabil Choucair la fa nekk, la fa dem ci ay nit ñu ñu agressé, blessé leen ci diggante julli gi. Bi ne suba la jullee génn, bi ne ginnaaw suba la julli, kenn xamul nu mu toll.
Ah bon.
Léegi nag série d'agression yeeg ak sàcc yi moom laa la indil Géejawaay ak Yaraax ak lii nii moom la ci avant tabaski bi.
Acca nañ ko déglu.
Déglul ñii.
Man dañ ma agressé sur la veille de la tabaski. Bañ ne suba la tabaski lañ ma agressé vers 1 heure du matin côté Kappa. Bon, dama doon waaj a julli ji nag, dem naa jënd sama yére doom, jënd sama yére julli et tout ça, dugal ko ci sama oto pour dem julli ji. Ma ñëw ba Kappa, am ko ma arrêté ni ma day dem pour ma jël ko ci yoon bi jabaram. Léegi par la suite ñu waxaale, mu doon dem hôtel Gaynde, mu ni ma naa ko may si yoon mu jël jabaram. Ma ñëw ba si yoon bi côté Afrique Parabrise, ma taxaw, lu mat cinq personnes wër ma, ku nekk yor jaasi, dóor ma ay jaasi, dóor ma jaasi si bopp, dóor ma jaasi si faar ba mënuma sax nooyi. Après blessé ma gravement, dóor ma jaasi si bopp, dóor ma jaasi si faar, yàq sama yaram bi yépp ba mënuma sax dox. Maa ngi ñaan dimbal sama oto bi pour ngeen jàppale ma si. Benn taxi la, Logan Dacia, Logan Dacia, numéro oto bi 54 01 AG, 54 01 AG. Bon, peinture bi nag dafa xaw furi. Oto bi peinture bi jaune la, jaune unique, mais peinture bi dafa xaw furi. Maa ngi ñaan sàkku ndimbal si waa RFM, ku ko gis na ma si dimbali ngir Yàlla. Numéro oto bi 54 DK 54 01 AG. Bon, oto bi nag pare-brise bi si kanam à droite dafa xaw a toj, dafa toj. Bon, et puis peinture bi dafa xaw a furi, peinture jaune clair la. Maa ngi ñaan ngeen dimbale ma ngir Yàlla, ngeen jàppale ma si parce que oto jàmbur la.
Yoonu ci tali bees bi ci filao yi jàpp gàddaay, chauffeuru kalando yi daal lañ xaw a soupçonné, parce que ñoom dañ buñ dawee ba boor yooyu daal dañuy pandu, après booy génn ci filao yi ñëw agressé la. Man mii di wax yow, agressé nañ ba sam papa, te nit ñi ñi ngi koy jàmbat chaque jour, chaque jour. Fii daal bëgg nañ police ñëw jëm ñu ko raxasal. Sonn nañ torop, daan nañ muñ insécurité bi ñuy agressé ak noonu, mais même pas 4 jours ñetti crime. Baar yi dañ fi bari, booy yëpp dañuy naan sàngara, ay naankatu sàngara quinze yooyee fi ne. Jënd fi yamba nag moo gën a yomb sax jënd fi cigarette, parce que yamba dañ la koy livrer à domicile. Fi nga toog ngay toog nga woote ñu indil la bon bi. Xam nga fii daal sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ de. Ñun góor Yàlla yi nii sax dañuy ragal a génn yenn heure yi, wala nga bëgg, waaw, wala nga wàcc ci kaw tali bi woo sa benn copain mu ñëw pour mën la gunge. Xam nga métti na trop. Diggante banlieue bi daal fii nii, diggante sëñ Assane Gàddaay mbaaru sëñ Saliou, diggante boobu dañ fa amul woon sécurité naka jekk. Mais si fanu tabaski bi nii rek rey nañ fi presque ñetti nit. Kenn ki biñ ko rayee sax dañ ko dugal ci saako ngooñ. Léegi nag am na sunu benn am di jàmm boo xam ne ko xam nañ ko bu baax, défendre ruñ ko, mais day jënd ay téléphone, gaa receleur la, mais dafa jënd téléphone bi, mais moom lañ ci jàpp daal. Waaw, diggante loolu daal bëgg na nga dimbali ba ci filao yi fan yi nii agressé nañ fa. Man mii di wax ak yow, sama papa chauffeuru kalando yi xaw ma ñooy complice ak gars yi. Ñun daal fii daal amul benn sécurité fii banlieue bi, Géejawaay, tournal sëñ Assine ga marché bees gàddaay, doo am sax fitu dem fenn. Waaw, dimbaliñ ci rek nga wax ak waa police bi. Ñun nag yaay sunu avocat, yaay sunu député, buñ jaaxlee daal yow la ñuy waxal.
En fait man taximan laa quoi, damay def taxi quoi. Mais jeudi ci guddi dama yeboon ñaari gel quoi, doon leen indi zone de captage, mais biir Grand Yoff laa ko jaare quoi. Ma ñëw ba CTO, mooy fi ngay jàddee noonu pour di dem ci kii bi, ci bassin bu mag bi, fi ngay jàddee sa droite pour dem ci bassin bi. Ma ñëw taseeg am benn gaan buy jéggi quoi, ndekete moom moo ko def exprès. Ma teggi sama tànk avancé tuuti, ndekete moom ubbi na bunt bi quoi. Léegi bi mu ubbee porte bi, man dama jékki-jékki rek dégg yuuxoo yi quoi, ñaari jigéen ñi nekkoon ci ginnaaw di yuux. Bi ñu yuuxoo, gaan bi langaamu ci oto bi quoi, ci porte bi la langaamu mel ni kuy jouer film. Man nag dama dawal oto ba mu wóor ni ma maa ngi daw vitesse bu bëri, ma zigzag oto bi quoi. Après ci la daanoo noonu, man ma traversé dem quoi.
Waaw, pour nga wax gars yi ne leen ñu moytu côté boobu quoi. Ginnaaw kii bi, ginnaaw CTO. Groupe la ñuy def, dañ lay bàyyi ba ngay romb, ñu ñëw mel ni kuy jéggi. Bu ko defee yow boo tegee sa tànk rek dañuy ibbi oto bi quoi. Pour nga wax ko gars yi ñu bàyyi ci xel.
Mi ngi noonu.
Série d'agressions.
Waaw, bari na sax.
Veille tabaski.
Veille tabaski bi. Ñu am na ay blessé, ñu ci bari fa lañ doxee, ñu bari ñàkk na seen bagage, ñi ay taxi la ñuy sàcc dem agressé ci ñëwaat, wala ñu sàcc ci ñëwaat. Ñu C'est ça, lool dafa bari lool.
sàcc oto dem agressé ci ñëwaat.